Sénégal.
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 Acte yoo xam ne rafetul ñu koy gis ci image Sénégal. Donc foog naa gars yi nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que maa ngi gis sax ñu bëri ñuy tooñ naan buñ ko jaayal fi nga xam ne mooy Kër Massar ak fële nga xam ne mooy Colobane, balaa gars yi di ko tafu. Loolu nekk loolu, boo xoolee day mel ni benn ak simol bi. Gis nañ sax ministre bi mu ngi si def fan yi liggéey bu mucc ayib. Waaye ñu ngi ko si waaye moom Bamba Cissé, ñu ngi ko si jaajëfal bu baax. Mu nekk acte boo xam ne Sénégalais war nañ ci mën a bàyyi xel, war nañu xoolaat seen comportement, ndax kii bu fi ñëwee, image Sénégal lay jaay, parce que ñu bëri ñu ngi ñuy wax que ni non, waruñu wa naa nekk benn nit bu exceptionnel boo xam ne war nañ ko mën a indi fii, nit ñi di ko teeru. Non, non.
Ils n'ont rien compris.
Dañoo xamul rek nit ki visibilité bu mu mën a indi fii côté tourisme. Comme par exemple tey politique, boo xoolee am ñoo xam ne dañuy intéressé wu par exemple ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, dañ koy suivre, mais am ñoo xam ne intéressé wuñu si ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Dañu ñoom dañ ñoom préféré nañ dem di seetaan ki nga xam ne mooy Adamo wala yenn liveurs yi. Lu mu mën a am ci vie, moom nekk si show bi, politique bi mënu ko am, parce que politique bi ñu si intéressé wu, boo xoolee vote bu amee rek, ñuy voté, ñu dul voté ñoo leen ëpp. Donc da ngeen koy xoolee foofu image bi ngeen am tey par exemple ci fi nga xam ne mooy Casamance. Boo xoolee ñu bëri, boo nee Casamance, lan lay wax? Ziguinchor. Image bu benn image bu doy waar la ñu am ci Casamance, parce que lan? Rébellion bi nga xam ne daan na fa am et tout ça, te musuñu fa dem. Mais ñoom ñu nekk fi nga xam ne mooy États-Unis, image bu ñuy am si ñun mooy lan? Image yi bu yàgg ba ñoom ba tey loolu lañ jàpp. Dañoo jàpp que ni ñun ñu ngi si antiquité ba woon affaire yooyu. Xam nga ñoom loolu lañ leen gëmloo, jàngaluñu leen li nga xam ne moom la moom noonu la Sénégal mel wala noonu la Afrique mel. Donc bu ñu gisee kenn ki nga xam ne mën na fi ñëw wane ko, ñi ñi di ko seetaan, ñu koy xam. Man gis naa ñoo xam ne ci TikTok bi ñu ngi si doon jooy en fait, ñu ngi parce que kooku da doon jooy, mu naan moom yaam xaw ma papam dañ ko nax, jàngaluñu ko li nga xam ne noonu la Afrique mel. Beneen image lañ ko jox. Tey jii comportement sénégalais yi, ban jàng nga ci mën a indi ak lan nga leen soññ kooku le bu ñëwee fii mooy AS bi?
Waaw, moom laay wax sànq, dama ni Sénégalais yi, dama leen ñaan ñu nitee, xam ni que nit ki dafa ñëw pour yóbbu lan lay gis Sénégal. Te Américains yi dañoo direct en fait, dañoo direct. Tey jii suñ gisoon lu négatif, noonu lañ koy waxee. Donc da nga leen di wan visage bi nga xam ne que ñun moom lañ bëgg Sénégal, moom lañ gëm ci Sénégal, mu am ay valeur, war leen culture. Moo tax sànq ma ni la, en terme de sécurité, en terme d'organisation, Amadou Ba, maa ngi lay lancé, monsieur le ministre, maa ngi lay lancé appel. Loolu da nga ko war a jël comme un événement, c'est pas quelque chose de petit.
Man, this whole time, bro, they made us fucking think Africa was such a poor country, bro. Such a place you wouldn't want to be at, bro. And Speed is single-handedly changing my perspective on life.
Africa got buildings. They got power. Yeah, they got towers. Swear on everything, bro. I thought it was just clay and tribes and tents, bro.